Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Amma baadu, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara yi sunu wér gu yaram, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla mu defal leen jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, mu defal leen sutura àdduna, defal leen sutura alaxira. Ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi suñu xarit, suñu wëllëre, docteur Ahmadou Samb. Yàlla na Yàlla barkeel liggéey bi, moom ak mbokk yi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Yàlla na Yàlla barkeel leen, defal leen yiw. Kon tey ñu fas yéene waxtaan ak yéen rek ci tënk li nga xam ni moom mooy importance su wér-gu-yaram ci dundu nit ki, rawatina dundu jullit bi. Wér-gu-yaram bokk na ci mbir yi nga xam ni ay xéewal la yu màgg, waaye bari na ci nit ñi dañu ko réeree. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ci xadis ni: nicmataani maghbunun fihima kathirun min annaas, alsixa wal faraax. Yonent bi nee na ñaari xéewal a ngi nii di ay xéewal yoo xam ni dañu koo xañ ñu bari, wala nit ñu bari dañ koo réeree, wala taxawaay biñ ci war a am amuñ ko ca. Te ñaari xéewal yooyu mooy wér-gu-yaram ak am jot. Nit ki bala muy xam importance su wér-gu-yaram rek mooy bu feebaree, waaye tamit bala muy xam importance su am jot mooy bu ñàkkee jot. Wér-gu-yaram nag, pour xamle ko, mën nañ koo tënk rek ci ni mooy état bi nga xam ni nit ki bu ci nekkee dafay mën a am yëg-yëg ci yaramam ba nga xam ni lu mu bëgg a def yaramam du ko ko tere. Maanaam dafay yëg yaramam, yëg kàttan ci boppam, sori lépp loo xam ni feebar la, sori lépp loo xam ni wàññeeku la. Loolu moo tax nag war na ci ñun ñu xeex ak lépp loo xam ni dafay tee wér-gu-yaram boobu noonu am, lépp loo xam ni dafay waral feebar ci nit ki. Ñaaree feebar nag li koy indi ci nit ki mooy déséquilibre, maanaam mooy ëppal wala yeesal, am loo xam ni dafa ëpp ci yaram wi wala am loo xam ni dafa yées ci yaram wi. Loolu mooy indi ci nit ki feebar. Ci misaal, buñ jëlee tension, dafa am lu ñuy wax hypertension, mooy tension bu ëpp, tension bu yéeg, wala hypotension, mooy tension bu wàcc, bu wàññeeku. Beneen bi muy feebar boo xam ne bu ñu xam la, muy diabète, mu am lu ñuy wax hyperglycémie, mooy suukar bu ëpp, wala hypoglycémie, muy suukar bu wàññeeku. Kon li jig nit ki dëgg-dëgg mooy équilibre, mooy lu diggu doomu, yamale. Moo tax kon nit ki war naa sori lépp loo xam ni dafay waral tension am yokku, wala lépp loo xam ni daf koy wàññi. Naka noone tamit nit ki war naa sori lépp loo xam ni dafay yéegal suukar ci yaramam, wala muy wàññi suukar, muy wàccee suukar ci yaramam. Moo tax ñuy wax ni asixa taajun ala ruusil asixa wala yaraahu illa al marda. Dañu wax ni wérgu yaram mbaxana buur la boo xam ni dañ koo solal ñi nga xam ni ñoom ñoo wér, wala mi ngi nekk ci bopp ñi nga xam ni ñoom ñoo wér, waaye nag ñi feebar rek ñoom ñoo koy gis. Kon nit ki war naa góorgóorlu, rawatina jullit bi, ci sàmm lépp loo xam ni moo koy may wérgu yaram. Wérgu yaram boobu nag bokk na ci li koy maye mooy lekk lu laab, lekk lu sell, comme niñ koy waxee, nit ki am une alimentation saine et équilibrée. Yooyu nag nga mën koo fekk ci fruits yi, mën koo fekk ci légumes yi, mën koo fekk ci xob yi nga xam ni am na ay vitamines, am na ay ferñeent. Te yaakaar naa ni ci daara ji yu mel noonu moo ko tax a jóg. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ñaan Yàlla mu defal ko jàmm, daan na ko digal tamit nit ñi ñuy ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, muy aafiya. Jàmm nag buñ ko waxee dafay ànd ak wér-gu-yaram. Nit ki nga xam ni moom mi ngi ci jàmm, faaw mu ànd ak wér-gu-yaram ba pare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon na Abbas Ibnu Abdul Muttalib ni ko deel ñaan naan: allahumma inni asaluka al aafiya fi dunya wal axira. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Boo demee tamit ci azkaar yi nga xam ni yonent bi daan na ko ñaan suba ak ngoon, ñaan yi nga xam ni daan na ko ñaan suba ak ngoon, bokk na ci lim daan wax mooy: allahumma aafini fi badani, allahumma aafini fi sam'i, allahumma aafini fi basari, laa ilaha illa anta. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jàmmal ma ci sama yaram, maa ngi lay ñaan nga jàmmal ma ci sama dégg, maa ngi lay ñaan nga jàmmal ma ci sama gis, amul benn buur bu dul yow.
Kon da nga yëg ni nit ki bu amul jàmm, bu amul wér-gu-yaram, dafay jafe ci moom ngir mu taxawee jaamu Yàlla yi nga xam ni moom moo ko war. Waaye tamit dina jafe ci moom ngir mu sàkk wërsëg, ngir mu mën a liggéey, ngir mu mën a am lu mu dundalee boppam, ngir mu mën a am lu mu dundalee njabootam. Moo tax wér-gu-yaram lu mat a sàmm la, lu mat a bàyyi xel la. Naka noonee tamit ñàkk wér-gu-yaram mën naa jur ci nit ki ñàkk wërsëg, mën naa jur ci nit ki ñàkk alal. Ndax am na ci feebar yoo xam ni bu dalee nit ki, li muy laaj ci alal pour nit ki faju dafay bari lool, ba nga xam ni lépp lu mu amoon mën na koo ñàkk, ba sax mbokkam yi nga xam ni xëy na ñoo ko wër mën nañ cee ñàkk seen alal, mën nañ cee ñàkk seen am-am. Kon nit ki war naa fexe ba bañ a àgg bu lu mu mën a góorgóorlu rek ba bañ a àgg ci lu koy yóbbee ci loolu, mu daal di koy góorgóorlu, te mooy mu sàmm wanteeg nag li nga xam ni moom mooy tax wér-gu-yaram sax ci moom. Maanaam nit ki fexe ba lépp luy indi feebar daal mu daal di koy moytu, mu daal di koy sori. Comme ni ko olof yi di waxee rek, fagaru moo gën faju. Kon tàmbali ci fagaru balaa ngay àgg ci faju, ndax faju dafa metti te li muy jur xëy na ci ñàkk ak tële, loolu mën naa lor nit ki, mën na koo gaañ. Naka noonu tam nit ki pour mu def ay warugaram ci adunaam, moo xam ci wàllu diineem la, moo xam ci wàllum adunaam la, dafay soxla mu am wér-gu-yaram gu mat sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci ñaan yim daan ñaan Yàlla, te moom lépp lum ñaan rek lu am solo la, lu am njariñ la, lu am importance la. Bokk na ci lim daan ñaan Yàlla, daana wax ni: allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal junuuni wal juzaami wa min sayyi al asqaam. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci feebar bi ñuy wax albaras. Am na ñu koy firee ndoxum siti wala waga, ak nuñ ko mënti firee rek, feebar la boo xam ni ci deru nit ki lay nekk. Daan na wax tamit ni Yàlla nag ma musal ci junuun, muy ak ndof, muy feebaru xel, muy épilepsie, muy Alzheimer, feebar yoo xam ni xel lay dal, ak tamit ngaana, feebaru ngaana. Daan na ñaan Yàlla mu musal ko ci, ak mbooleem feebar yi nga xam ni ay feebar yu bon la. Kon feebar yu bon yi ci boppam yépp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ñaan Yàlla mu musal ko ci, ndax feebar yi bon yi mooy tee nit ki def ay warugaram, mooy tee nit ki def ay wareefam. Kon nga gis ni nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanul Yàlla mu musal ko ci feebar yépp, ndax loolu moom mënta nekk. Ndax wér na sax na ci xadis ni feebar dafay wàññi ay bàkkaar, feebar dafay raxas ay bàkkaar. Waaye feebar yi nga xam ni nag mooy feebar yu bon yi nga xam ni dafay tee nit ki def li mu war a def, feebar yooyu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu musal ko ci. Kon nit ki war naa sóoraale loolu, war naa sàmmwanteeg moom lépp loo xam ni daal bu yëgee ni bu ko defee am wér-gu-yaram mu dal di ci taxaw, lépp loo xam ni daal bu yëgee ni su ko defee dafay lor wér-gu-yaramam mu daal di koy bàyyi. Kon dañ koy yamal foofu noonu, mu nekkoon rek benn fàttali buñ bëggoon a bokk ak mbokk yi. Di ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala mu defal ñu aafiya, mu defal ñu jàmm, mu may ñu wér ci mboolem sunuy mbir. Di nuyu mbokk yëpp, di leen ziyaar. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokk mi, yow danaa la wax abonnez-vous sur la chaîne, bul fàtte it di bës cloche ngir lu dugal mu ñëw fi yéen. Déma fii te di ma j'aime, commentaire naa la ci chaîne. Shukran lakum, jërëjëf yéen ci topp gi sunu ab chaîne bii di wóyoo daal di taalif ci kàddu gi Ibnul Amin bi lépp chaîne jëriñ leen ci seen mbégte ci ngeen ko miin.